Waaw billaahi.
Nettali ñu affaire bi balaa may dem dellu ci Alfi parce que togg bi pare na.
Pape Cheikh dañ jóge kër Modou Gueye héritage.
Oui, oui.
Yaa ngi daanu jibi jibee ngi daanu ndeysaan cat.
Cheikh Mbacke.
Oh, yàlla nañu yàlla musal ci cat.
Amin waay.
Ah, le caméraman qui tombe en pleine émission, c'est un bon titre hein, mes amis.
Est-ce que kii
Voilà, Djibi Laye, le caméraman de la TFM qui tombe en pleine émission.
May leen buzz.
Voilà.
pied bi moo lafa nii.
Ay ca àggalil fay.
Yaa may dégg Pape Cheikh?
Yow rek laay déglu.
Dañoo jóge kër Modou Gueye héritage.
Mu baax mi.
Jóge fa jël autoroute bi. Benn Pël Fuuta yor genre oto ñambi yooyu def carotte yeeg yooyu.
Oto ñambi waaw.
Waaw.
Jóge marché Thiaroye.
Kungu yaboo yi li Fatou Francesca naan 404 mbaar kungu yaboo yi.
Mangoog ñëw ba kon jeex na. Gis nga école boobu franco arabe fokk école arabe boobu nekk ci autoroute boo yéegee.
École Yama Ñas bi.
Mangoog xam nga am na benn porox ndoll bu dugg noonu dugg biir marché Grand Yoff.
Waaw.
Dëgg la.
Waa ji daa jékki-jékki rek dagg noonu rek ma topp
Daa.
kot ko mel ni Rick Hunter.
Déedéet.
Allez yow.
Korosé ko mu seere ma ne ko police.
Rick Faye.
Waaw.
Waa ji ne tonton ma ne ko amul tonton indi pièce yi. Tonton ba ne rakk ji ko war ko police rakk ji ne ko ah ko rek lam posa ma ne ko mais ay da koy jox. Yëgal alma manu ci yow rek mu daw sukkuraam ma fësite ko.
Ii.
Yeew ko ba mu na ngoot def ci maal oto bi. Rakk ji génne versement bépp na ma dimbali ñu rek.
Nga ne ma.
Ma ne ko mais boobu police dañ ma waroon woo nag décoré ma.
Dëgg la.
Ci keroog la nit gëj a traversé foofu.
Waaye li nga wax ni sa convocation xaj na ci de.
Ngoone Njaay di lox ci oto bi naan ma Abdou Faye. Non dañ may baal.
Je te promets que li nga wax ni ah, yow mi yaa def délit, sa
Mais nag kaay ma la.
Kan ba
convocation xaj na ci.
Waa léegi yow lu la xiiroon ci
moo def déli?
Wala rêve la woon, en rêve la woon, du dëgg ah.
loolu?
J'ai bien non en rêve la woon ak
Voilà. Ndox mu tàng ngay naan de, yaa ngi tiit de.
Pape Cheikh police rek laa ragal. Policiers yi lu leer laa leen di wax damay créer de damay créer rek.
Eh gars yi seen yaram dafa tàng léegi. Eh, ma wax la benn affaire. Sama ndey ju baax jooju Ana si mu fay, maa ngi koy nuyu. Yàlla yàlla yàggal taxawaayam ci réew mi.
Ndayu ñëpp.
Nday ñëpp.
Waaw, ministre de l'intérieur ñu ngi lay nuyu.
Ndayu ñëpp.
Sama yaay jàngo.
Ministre de la justice maître Sidiki Kaba mu baax mi. Yàlla yàlla yàggal taxawaayam ci réewam.
Sama yaay ji
Amiin.
Adja Mimi mi
ana semu fay.
Wallaay de moo gën.
ñëw ñi ñëw
Eh. Mimi.
Mimi.
Mimi ñi ñëw
Mi.
Mi.
Mimi ñi ñëw.
Mimi.
Mimi.
Yàlla na la yàlla yàgg, yàlla na yàlla yàggal sa taxawaay ci réew mi.
Amiin. Et
Voilà, ajaratu
Amin amin.
c'est pas des babs.
Ana Semu Fay mu baax mi, ñu ngi lay gërëm di la sant. Ngay ku baax. Kay ñu ngi lay
Yàgg jàppale waa jëppal.
Te du baab.
gërëm bu baax.
Waa Pape
Na sànni sànni kàddu.
On te retrouve ci Bour Gueweul bu soobee yàlla.
Regarde la tête que tu fais.
tiital nga ma nag ni ñu koy waxee ci
Kenn du ma indil ay wax.
Ba muy naan ndox mu tàng.
mani rëccal nga sama dënn bi.
Waaw.
Oui.
Dama am ay xaritu policiers yu baax.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan heureusement nag waxuma sax
Te du ay baab.
Waaw.
lu xaw a kii. Waaye nag Pape sama chéri yi nga xam ne dañoo bëgg télé bi.
Waaw.
Bëgg TFM bëgg Bour Gueweul di si émission bépp la ñuy seetaan daal.
Walaay.
Ndeysaan ma ciy nuyu samay jabar di njëkkee sama chéri yi Khady Sow la grande dame la diva sama chéri yaayu bébé dame.
Déggal li.
Di ndeysaan ndeysaan fay.
Waaye nga gàttal rek fay dañuy
Non damay gàttal ndeysaan maam Jaara chéri Thierno Fall Ibra Fall chéri Kumba sama chéri ndeysaan Fay Zeyna.
Merci. Merci.
Maa ngi ñaanal madame Guèye di ñaanal sama gaay yëpp yàlla may leen jàmm xaarim joxaane.
Jërëjëf. Merci. Jërëjëf.
Waaw di ñaan télé bi tubaarkàlla macha allah sunu borom muur ko kiiraange.
Amin waay, jërëjëf. Amin waay, amin amin
Merci.
Barki yunti bi def ci ay teraanga yu Keps Thiam dafa joué lu bari sama carrière.
amin. Merci Faye. Jërëjëf waa cim.
Thiam Demba ak Bokar.
Dëgg la.
Mënumaa toog fii te tudduma ko. Sama xarit sama chéri. Barki yu may baaba. Baaba teraanga.
Xam nga lu ma bokk ak moom?
Ah.
Xamoo ko?
Non jàllu jëri xaw ndeysaan.
Ñoo bokk benn yaay maak moom.
Ndeysaan.
Ah non yow sama géer nga.
Keps maak moom a bokk benn ndey.
Pape gaawal gaawal dekale sama géer nga.
Voilà, ñoo bokk benn yaay. Ayca Alfi, suñu yëf pare na.
Ndeysaan Baara Gueye sama directeur sama xarit.
Pare na Pape Cheikh.
Ah, mu ngi tudd
Kenn mu sa gis loolu. Waaw bisu.
Boucher à la reine Pape Cheikh.
Boucher à la reine wala Vol-au-vent.
Vol au vent.
Voilà, merci Alfie. Demain on te retrouve. Je vais servir.
Bonne dégustation.
Abdou Palaat yaa ngoog, ayca lekkal. On en profite pour finir.
Ah.
Alors Stéphane, juste pour terminer, les projets ak qu'est-ce que tu prévois pour le Sénégal balaa ngay dellu?
Dañ la juutal de yow Pape Cheikh.
Waaw, en ce moment.
Waaw.
Dëpp na la.
Tonton mag dëppal ñu ma, di nga ci jot.
Tonton mag mi ngi ñëw.
Di nga ci jot. Voilà, merci beaucoup. Am ah Abdou am na am ex.
Waaw lii moom. Eh bijou bu
Et ça c'est pour
Li tax ngay
lekkulee du.
ma biche.
njëkk a jox ex.
Abdou, vas-y Stéphane, waaw.
Alors Pape Cheikh, man maa ngi li may prévoir instant yi mooy Sortie album bi maa ngi koy prévoir après koor gi.
Tonton Max, je garde ta part, hein.
Donc voilà, on est en train de voir si on va sortir ça en septembre, quoi. Donc on est en train de voir par rapport au sponsor et tout. Et puis après, avant loolu, juste après koor gi, dañuy génne clip bu tudd Suuf.
Suuf, ok.
Suuf mooy teaser. Mooy teaser bi nga yor. Moom la ñuy génne après koor gi. Après ñu jàpp benn date, voilà. Après ñu jàpp benn date pour album bi. Donc album bi fii lañ koy def. Bu ñu defee album bi, après on fera benn showcase, benn soirée, tout ça.
Voilà.
Donc voilà.
Bon, mais en tout cas on est très ravis, ah. Ñun lii la ñu bëgg, ay xale yoo xam dañuy entreprendre, te yow da nga ci bokk. En plus de artiste bi nga doon, tu fais aussi de belles choses. Xam naa dañ ci ñëw très prochainement. Boo delloo France, dellu si waat comme ça, yu baax yi nga xamante ni da ñu ko jagleel, ñu mën ko gis. Alors ça a été un plaisir, hein, de vous accompagner depuis ce matin 7 heures. Yeewu leen, la seule matinale qui réveille les Sénégalais. Ñu jeexal ko nag léegi. Merci beaucoup Papiche, demain on te retrouve. Merci beaucoup Dex, merci Ndeye Malé, ba suba inchallah. Merci beaucoup Alfie. Demain 7 heures on revient, man ak sama team. Bonne journée à tous, à demain.